Sa WhatsApp daa tëb. Sama xarit bi nag, indiwaatal sa WhatsApp bi, jox ma numéro bu bees bi. Yaayu Luka dooti ñaa xale fashion, sama xarit, sama doomu ndey, borom États-Unis, bëgg Luka ba mu jeex. Sama xarit bi dooti, loo bëgg a dégg? Mbarakata laay, mbarakata lalal de, lalal de, mën a sañse, mën a xeeñ parfum bu neex, civilisé. Waa tam Fatima Tandian, sama yaay ji, aw jam anku baare, namm naa la nag, yaa ngi ci jàmm. Tonton laax di jaay dafa mën. Waa Momo, Momo taabu góor, namm naa la. Mbaa yéen a ngi pare waa Munich? Mbaa yéen a ngi pare? Sama papa Youssou Ndour day daanu si de le 18. Waa rendre na hommage nag suñu papa Djily Mbaye, way bu neex. Maa ngi ñëw dugal ko, ngeen enjoy ko. Waa mu ngi noonu, rendre na tubaarikàlla suñu papa Jimi Mbay, rendre na ko hommage, way bu neex. Waa léegi bientôt di ngeen gis poster yi waa Allemagne. Waa di ngeen gis tubaarikàlla papa Youssou Ndour ak Rox nii ci benn poster le 18 bi juillet. Xanaa du ay wax jeex na ci réew mi. Parrain honneur tubaarikàlla soxor musóor le 18 juillet waa Munich, le 19 waa Francfort. Génn leen luy kaa bi. Waa jëy laay, waa jëy, waa jëy naa nag noo jàppe xale yi nii, jël sa xiir di leen caw ci xew mi. Suñu waa ji nag yaa mën nag. Jëy naa dangaa dóor xale yi ba ñu tëdd ci xew mi, nga gën leen a élancé, gën leen a sañse, gën leen a takk. Suñu waa ji nag tubaarikàlla, nga teewal ñu fa waa timb, rusloo woo ñu benn yoon. Jay naa dangaa jàpp xale yi dóor leen ba ñuy bëgg a dee, nga mën mokkal maîtriser waa timb yëpp, nga siggil. Loo bëgg a dégg? Ma ne ko sama waa ji borom France, sa coiffure génn, nga jekk ba jonga ma gën a souriante xale yi. Xew mi dóor nga xale yëpp ba ñu tëdd. Barki sëñ Touba Mbàkke, maire bi dara kii rek sax, kii bi maire bi, sama tata bi nga xam ne moom fee la far, moom si kali sax xaw ngaa rey tata bi. Xam naa tata bi moom naa la xaw a rus rek, mais lekk rek nga ko deful. Jay naa dëbb nga xew mi, mën mokkal maîtriser normal, ñëpp a siggi. Princesse Ndiaye, maam Jaara, maam Jaara, jay naa de lim sañ sa ci xew mi. Nee naa ko baalal xale yi, lekk rek nga leen deful. Suñu waa ji, macha Allah, sañ say rafet na. Non, ñu ñoo gañe, ñoo gañe, non ñoo gañe. Luy loolu ñoo may, dama ne la ñoo gañe laa la wax, loolu kay kenn waxatu ko. Jey naa de daa jàpp jéegu Paris yëpp, dóor leen bañ tëdd, dugal leen ci mbuus bu 100 francs, takk leen, bàyyi leen foofu. Mooy bandi nag. Maman bi day xaar deuxième. Maman nga baalal ñu rek, nañ ci rus jey naa, mais dangay xaar deuxième position déjà. Mais xew mi nag riis na nag, xew mi riis na de, xew mi riis na, bari na xaalis. Man nag xew mi dama cee concentré wul, daa fekk may voyager. Billaay damaa bëggoon a dugal sax gay jey naa, mais dama ko fàtte. Mais bu fekkoon rek ma toog ah. Mama Xabi deuxième nga. Waa suñu tata bi deuxième la, day xaar ba jay naa romb mu doog a romb. Gisoo sañ sa am zozo bi? Non, xew mi moom riche na vraiment. Bàjjen tamit sañ se mbarakata bëgg nga ay wax. Non, gisuma am zozo nag, Yàlla xam na ne gisuma ko rek. Sama bàjjen tamit mbaa sañ waa bàjjen national sañse na. Waaye man xam nga ku nekk ku la saf. Man jay naa moomu ñu lug ci moom laa concentré woon. Ñun daal jay naa rek la ñuy topp. En tout cas xew mi moo ñu fa intéressé woon. La petite bambara, namm naa la. Collier jay naa bi yow, loolu yoon laaw da koy soxla. Jay naa sa collier bi mbaa xam nga ne yoon da koy soxla. Gaawal dugal ko ci boîte te xam ne dinañ la woo. Kii lu mu wax?
Rox, je veux te prendre comme épouse. Bugguma laa saaga de. Nga la sa ndey tàllal ba caaka njaake. Dañ laa wax ne la Rox day am jëkkëru TikTok Babelo. Ah, teg maa bañ a yëngal temps yi, maa ngi ci sama good mood, maa ngi ci sama harmonie. Zo Balde baax na, da ngeen di fekk ku nekk nekk ci jàmmam, ngeen koy yëngal di ko wax ay nonsense. Ah, réglé réglé bi rek. Man ji koy caga laa yor de, du ma changé, damay jékki saay rek daal di xaw a kii. Xam nga man été, man nee naa la ko may provoqué, dangay bàyyi ba heure yooyu nga xam ne 16 heures rek mu lëndëm, boobu la gumburu yaata di taxaw. Yaa ngi dégg? Rox day xëy kaa la. Man nee naa leen man ci samay mbiru bopp man duma ko kaa. Fat Saw sama doomu ndey, yéen chaque jour Rox wax leen, nee naa leen man ci samay mbiru bopp, sama vie privée, man dama cee toog. Yéen a jël seen vie privée teg ko ci tali bi, moo tax ñu leen di kaa. Mais man ci li ma nekk ak li ma intéressé, ci li may waaj a dugg ak ci li may waaj a dugg, dama koo dëxëñ toog ci faal wala déggoo loolu. Man duma kaa kenn, am naa samay relation. Danga maa mës a gis ma toog fi wax sama relation? Ah, mosoo maa gis de. Waaw, parce que loolu sama vie privée la, te dama bëgg daal di ciy toog, daal di ciy dëxëñ. Ah, dama cee dëxëñ toog ci di Moussa sama doom ji. Yéen nag bu ngeen yoree seen vie teg ko ci kaw TikTok bi, loolu yéen la intéressé. Mais man moom sama vie dama cee toog, parewu ma pour expliquer ko qui que ce soit. Soninke bu Rox, loolu kay yàgg naa leen koo wax. Ah, bu ngeen jëlee nag seen vie teg ko ci kaw tali bi, man moom sama liibaru mburu laa yor, damay coppati, dama ciy wax ba mu neex. Waaye pour man moom, xanaa ngeen jéem a gëstu, ngeen lu ñëmtiku. Bu ngeen li ñëmtikoo moom mën ngeen cee wax. Mais pour man ma toog di wax sama propre vie, déedéet chérie, ça se passe pas comme ça. Waaye di nuyu nag xale yi Anvers yi, tubaarikàlla, xale yi jekk jonga ma bari valeur, loolu kenn mësu koo gis. Faa nag di la remercier, di la wax ne la kontaan naa, macha Allah, yàlla na sa jàmm yàgg, doom yi baax, macha. Ah, juboo ngeen wës kàppo. Ah, noonu la, yàlla na jàmm yàgg, kenn mënta dëkk ci rayante, du dëgg. Ah, kenn mënta dëkk ci rayante nag. Te fi mu toll nag été yi ne, été bi fi mu toll nag dafa ñëw, wax dëgg Yàlla. Waa jël rasoir bi rek wala la tubaarikàlla lañ setu Juliette, wat poqataan yi, dem pédicure manucure tànk yi, filaare def ci sorti, ngeen nekk ci seen bopp, ku nekk tubaarikàlla defal boppam. Fi mu toll nii weer bi weeru loolu la, ak weer bii di ñëw ak bi ci topp, weeru loolu la, weeru wat poqataan, xeeñ lu neex, focus, jaabante dem say voyage, dunduloo fekke. Ok, les nerfs nag sont tendus que à partir que bu 4 heures jotee mu lëndëm, man ci yooyu laay yëngu. Mais ma yeewu nii di gis naaj, bu ma xëyee bopp bi samay palanteer, ku ma romb, ku ma nuyu ma nuyu la, ku ma nuyuwut ma ne la xaloo. Ah, mu ngi noonu. Dafay Adamo lu mu wax Adamo de sànq bu ma reyul. Te yéen li ngeen ci xamul, Adamo noonu la cagaate bëgg jigéen. Waaye nag dafa ñemewul jabar ji. Waaye bu jabar ji déggoon olof ba xam ne aada di tëgg vitamine D Drakaris dëgg la, vitamine D la ñu jël naaj bi. Comme Europe li muy am naaj bariwul, ñu profité ci naaj bi rek, dëgg neexul. Kii nee na été bi yoon da koy soxla. Fils de Ndeela Fall, maa ngi nuyu sama yaay ji nag, ajaratu Ndeela mu baax mi. Maa ngi dëbb été bi. Non, non, vacances yi daa commencé. Vacances yi commencé gul. Mois de août laay amaat 2 semaines. Vacances yi des na. Bii nii une semaine la rek, août laay amaat sama 2 semaines. Daal di koy booleeg sama jour fray fray yi, presque 3 semaines yoo xamante ne mois de août la. 1h32. Ah, kon da ngay dem nga liggéeyi. Wës, man suba liggéeyu ma, suba laay ñibbi incha Allah, bu ko Yàlla tuddee, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Nu ngeen def nag, ci lu ngeen nekk? J'espère que yéen a ngi ci jàmm.
Rox dafa jongama. Ah, Rox de tubaarikàlla ni ko Yàlla bindee rek. En tout cas daal dinaa sangu su ma mënee xeeñ lu neex, xeeñ lu neex li ci des nag géré wu ma ko. Ok, Rox sa xarit li mu Louis Vuitton kan yow sama yaay ji yow dafa mën a solu am zozo rek. Namm ngeen ma waaw, moo tax tey ma rëkkal leen live rek ci 0 heure rek ñu waxtaane ko. Kii nee na sa sourire jar na 14 mai, Yàlla baax na. Waaye yéen xanaa yéen daa am lu ngeen fàtte. Man nag dafa am yoo xam ne bugguma ko. Xam ngeen dangeen a tàmm heure bu ma demee voyage ngeen ne diw la fekke. Xanaa dangeen a fàtte ne sang bi Belgique la dëkk, te ba boobu ba tey dégguma ne sang Rox sang bi la seet si. Insisté leen ci loolu. Mon amour, viens par là. Xanaa dangeen a fàtte loolu, dangeen maa gëj a kaa. Dangeen a fàtte ne sang bi Belgique la dëkk. À tout moment gise mën naa am de, yooyu yëpp seen xel demu ci. Ah yéen Rox mi romb fi dëkk yëpp ñëw ba Belgique. Xanaa da ngeen a fàtte sang bi? Sang bi fi la dëkk. Xam nga damaa dem France ak King Saliou, foofu dëkk bi yëngu, te Belgique nag yëngoogu te daa war a yëngu. Da ngeen a fàtte ne sang bi fi la dëkk, sang bi Belgique la dëkk de. Ah, sang bi fi la dëkk, te boobu ba tey vacances yi gisuma ngeen mentionné sang bi. Da ngeen ko war a mentionné nag ndax fi la dëkk. Ah kay, mentionné leen ko. Waaw, soko no stress, sama doom jaa ngi noonu, ajaratu roqee si doo ngay sa yaay. Non, dañoo fàtte, dama leen di fàttali sang bi fi la dëkk te Rox Belgique la ñëw. Yaa ngi dégg ku leen Rox hôtel bi mu nekk fekk sang bi. Ah, kaa bi kay nag moom rëcc na leen. Damaa bëgg lii na jib jib leen ko ca kaw. Sang bi kat fi la dëkk, te xam nga France gisante woon nañ fa. Bañ gisantee France ci lañ joxante waa rendez-vous Belgique, te boobu ba tey gisaatuma ngeen wax ci dara. Comme kaawoo leen ko, dama leen di jox kaa bi. Ah, bëgguma jàmm. Jéy na kaay temps yi dafa xaw a sedd torop, dafa war a tàng tuuti. Boobu ba tey maa ngi déglu rek ngeen ne pat. Boobu ba tey maa ngi déglu, seen xel demul sax ci sang bi fi la dëkk. Kan mooy sang bi? Ah, yow de terrain bi bàyyi na la fi. Rimus ngay wër. Damaa xam ne heure bu ma mësee dem voyage mu am bruit. France chaque jour day am bruit. Diw la fekke woon ca hôtel ba. Suisse tam day am bruit, te boobu ba tey fii nii déggaguma fi bruit. Te Belgique nag dafa war a yëngatu tubaarikàlla. Te da ngeen di fàtte ne sang bi fi la dëkk, te xam ngeen ne tubaarikàlla maa ngi moom yaa ma gën a xam. Te boobu ba tey dégguma leen ngeen wax ci. Waaw, mu ngi noonu nag. Ana mboolu? Mboolu ñibbi na. Waay, mboolu de, mboolu ñibbi na. Ah, na viral, na viral. Rox ak sang bi daja nañ. Loolu noonu na viral. Boobu ba tey waxoo leen ci. Kii nee na ñu ngi wër Rimus ba tey, kon ñoom gisaguñu Rimus. Ma ne ko ma yow Ndey Xadi, ana Ibra? Ma yow, ma ne ko Ibra de dem na, kon ñoom ñu ngi wër Rimus ba tey. Ana Rimus, dañ koo gis? Ah, kan moo koy soxla justice? Ah, ñoom kat dañoo mel ni dañoo fàtte ne sang bi fi la dëkk. Xanaa xamoo waaye yow kii tubaarikàlla l'injustice, sama waa ji, l'injustice jeeg bi nga xam ne day togg ci mbana yàq ci booli, sama waa ji l'injustice. Bu ma paree dinaa la woo, soxla naa la. L'injustice, su ma paree léegi dinaa la woo, soxla. Dañuy génn te suba de, bu génnewut l'injustice dinañ nangam tànn day am xam na l'injustice. Lin, su ma paree dinaa la woo. Lin, je t'appelle après.
Yéen ñi mës a taf yëpp dajaloo leen, ñëw leen. Kii la wax. L'injustice, jéeg bi toog di sëy normal. Tubaarikàlla, ajaratu l'injustice sama waaj. Jéeg bi togg ci mbana di yàq ci bool yi nga mën mokkal maîtriser. Tubaarikàlla. Ah, tonton El Hadj nee na ku mu tax képp ku mu bëgg kuñ ko taqal, tubaarikàlla dañ ko koo yàllax. Tubaarikàlla, ajaratu l'injustice séeri El Hadj, loo bëgg a dégg ci digg réew mi? Nee nañ remise mu ngi France. Ok, kon ñoom ñu ngi wër remise ba tey, ma foogoon ne gisoon nañ ko, nekkul ko ko caam. Ah, ajaratu Racky Aïdara sama waa ji, maa ngi lay nuyu tuuti ber roro. Yoon da koy soxla. Antoine Saint-Esprit, alléluia, amen. Je suis dans la joie, une joie immense. Je suis dans l'émotion quand Yahweh me libère. Eh ouais, Saint-Esprit, alléluia, amen. Antoine, loo bëgg a dégg ci réew mi? Mooy yow dem na mën a tut, Yeesu tàllal loxo. Antoine dem na mën a tut, Yeesu xoolaat xolam. Mooy yow dem na mën a tut, Yeesu di jéem a góorgóorlu. Ñaanal jàmbaar, ewa ñaanal jàmbaar. Antoine jëlal, may naa la loolu noonu ci Yeesu Krista. Mint Faal a ngi dee. Antu, may naa la loolu ci Yeesu ak Mariama. Saint-Esprit, alléluia, amen. Nga bëgg tubaarikàlla Yeesu ba mu jeex. Kenn day yow ci mim réew mi, sama njaago VIP bi. Nga maanu, bëgg jàmm, bëgg la paix. Maa la may loolu. Doo wax ci kaawu ñoom Mam Njaay ak Fanta. Kaawu ñoom Mam Njaay ak Fanta duma ci wax. Ñoom ba ma leen xamul woon ci laa toogoon di wax ci seen kaa. Mais wax dëgg Yàlla yonent bi. Waaye yow Ramu, Ramu sama waaju, nuyu naa la sama xarit bi, Ramu borom Munich. Ramu, su ma paree dinaa la woo, sama xarit bi borom München, Ramu. Waaw, sama xarit bi nga xamante ne mooy dawal otoom plus de 200 kilomètres ñëw ba sama kër. Bagage bu ma am fee Munich, balaa maay xef Ramu dawal na ñëw indil ma. Sama xarit bi, yàlla na sa jàmm yàgg, nga baax, riis, bari valeur. Rox ñi ngay woo bari na. Waa man noonu laa mel. Yow man bëgguma kenn mer, noonu laa mel. Man damay neexalaate. Kati Siise, man noonu laa mel. Yow man kenn du mel mer. Dama naa la xoolal, xaaral léegi nii. Des fois nga ma ne la xoolal, yow laa bëggoon a woon nii léegi. Àdduna dangay naxante. Mami Cobra mu ngi jubilé, sama yoon nekku ci. Ndax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp jàmm laa sekk ak ñoom. Maam, c'est ma petite sœur d'amour. Ok, sama yoon nekku si, ndax bu ñuy àndaat fii suba ñu àndaat. Déggoo leen maam lim leen wax. Mama Jaata, maa ngi lay nuyu. Nee na moom li muy wax da koy xoolaat. Xam nga kooku xalaat na ni ëllëg suba juboo mën naa am. Dafa mel ni intelligent woo leen. Nee na moom li muy wax da koy seppaat ko, parce que xam na ne tôt ou tard suba juboo day am. Waaw, Fanta ak maam ay xarit lañ. Ku dugg seen diggante tam yow yaa ci des. Wante yàgg na, réseaux sociaux boolewu leen. Aji Maas kay laa bëgg mu def ndànk rek te dellu ca lam nekkoon di ambiance ambiance am te génn ci détail yi. Waaw, te nga def très attention, parce que procureur bi fi mu toll nii day singali waate de. Te yii ngay def nii balaa procureur bi di la woolu. Waaw, yemaleel say wax. Ah, yemaleel say wax aji. Aji nag say wax rëy na. Nga naan kan moo gëñee ci bureau de vote yi, ngay màmm rek aji. Non, man maa ngi vacances chérie, subaa ci des. Waaye Rox New York, waaye Rox New York de photo ami bii nga def profil. Rox, temps yi si lan nga nekk bala si kenn génne kan man mii? Ah, Non, dafa am diggante yoo xam ne yéen ñaata yoon ñiy xuloo fi xëyaat ànd toroxal leen ngeen rus. Chaque jour ñu ànd. Man waxuma sax diggante Adji Mass ak kii, mais ndax parce que Adji Mass mën nañ na yàggul, mais diggante Fanta ak maam diggante bu yàgg la. Ñoom ñaar dañoo galéré ndoo. Man ñoom ñaar laay wax, ñeneen ñi ci kenn intéressé wu ma ci sax, parce que Adji Mass mën nañ na tey sax la ñëw. Waaw, moom bu ko neexee, mais nag ñoom ñaar dañoo yàgg vraiment, wax dëgg Yàlla. Kon nag ku ciy wax rek wax ci lu rafet, ndax suba mën nañoo àndaat. Yéen a ngi gis maam, xam nga maam lim ciy wax yépp débordé wu ci, débordé wu ci de, parce que xam na ne suba juboo day am. Kon yéen tam tey ngeen cee bañ a sori rek, ngeen bañ cee débordé. Ah, damaa wax dëgg di man groupe Sopp Sëñ Fallou ñaata yoon laa leen kii fii chaque jour gàcce lañ lay teg de, barki Yàlla. Boo ci jëlee tey paar nii, suba da ngay gis kee toog fa naan ko maam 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 fawar di wele moo tax ma jàpp la, kee naan ko sa yaaya ma woo nee na ma yow la dénk na ma la. Suba kenn ki naan ko sama doom ji neewoon naa la bu ma deewee may naa la ko. Kon tey ngeen a arrêté. Ñii ji koy cagal lañ yor, Pikine lañ dëkk, ay banlieusards lañ, dara safu leen. Arki Sëñ Tuuba, yéen ñi ciy dugg noonu di ci kontaan, suba da ngeen di jooy ba wadd, parce que ñu Yàlla boole lañ. Ñun banlieue lañu dëkk, banlieue ku fa yeewoo am nga ji koy caga. Dañuy waxante ku nekk waat ci Sëñ Tuuba, bu ñu xëyee dañuy àndaat. Ma princesse Ndiaye juboo, maam juboo ak Marème Diallo, c'est que Fanta juboo ak Mami Cobra, maam juboo ak kii Fanta. Moom boo bëggee dégg dëgg, bëggam ci maam dafa sincère. Fanta dafa bëgg maam ba da koy fiire. Moom bu sañoon maam sax doo am benn xarit bu bees. Te pourtant Fanta Mboup man vraiment jikkoom neex na ma, waaw, ndax Fanta su meree li muy wax da koy wax, dafa naqari deret, wax dëgg Yàlla. Nekkul nit ku ba pare. Fanta tamit bëriwul dugg-dugg, du ngeen ko gis tey mu ànd ak kii, déedéet. Fanta bu ngeen ko gisee Njaay ma sire ngeen ko gisal, wala ngeen gis kook maam Njaay ñiñ ko xame. Non, xam nga coow bu amee ku ci nekk da nga ciy ñëw ngeen ciy wax. Man ci ñu wax ji yëpp ñi man ñi ngeen ciy lim ak ay Adji Mass, man kenn intéressé wu ma ci. Man maam Njaay laay wax ak Fanta Mboup. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ñoom ñaar, parce que ñoo ànd ba dara dul dara, ñoo bokkoon seeni natt bëccëg 2000, bëccëg 1000 francs. Ñeneen ci des après lañ ñëw, mais ñoom ñaar laay wax seen diggante. Waaw, maman vulgaire moom bu ko neexee mu ne maam la sekkal, mais Fanta nag vraiment wax dëgg Yàlla yonent bi nekk na nit koo xamante ne ah, Fanta bu waree wax dara da koy teg ci table ji de, nekkul nit ku kuy làqatu di kii. En tout cas daal bu meree di nga xam ne mer na, bu ci paree di nga xam ne pare na ci. Moom maama yem foofu jikko. Lu tax may bàyyi débat boobu, débat bi ñëw ci toile bi, ku ci nekk di ci wax sa xalaat, duma ci wax, mënoo leen maa bàyyi. Man ci lu ma bëgg a wax dama ciy wax. Kan moo may dóor, ku may rey, ku may fees? Fii ku nekk am nga droit wax ci jikko ku la neex. Man ci diggante Fanta laay wax ak Maam Ndiaye, waxuma Adji Mass, waxuma kii que ce soit. Ah kay, ñoom ñaar ma intéressé, ci ñoom ñaar laay wax. Nañu àndaat parce que dañoo yàgg ñoom ñaar ba dara du dara la. Kon jéem leen leen a jubóole te ngeen wax ci lu rafet. Non, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ. Fanta jàmbaar la, liggéeykat la. Maam jàmbaar la, liggéeykat la. C'est que xam nga am na xarit yoo xam ne dañuy fiir. Kii naan rok su waneel sa kanam. Lu tax may wane sama kanam? Barki sa man de weenu neen laa def. Boo bëggee gis sag ween yu bàcc tubaarikàlla mel ni kawas, mu ngi nii weenu neen soutien balaa ñàpp ndeyam sànni fële, def samay weenu neen tëgal ko. Loo bëgg a dégg? Ween yoo xampal naa ci ay góor mu wàcc mel ni kawas, moom laa ne bàcc ni tëdd mu naan ma waneel sa kanam. Mintoo ngi dee, minto sama waaji. Ah, da ngeen a xam nit ki nu mu toogee nga naan ko waneel sa kanam.
Barki sëñ Fallou Mbàkke, weeni neen laa def, takkuma si ñee. Ah, moo ma jaaxal di waneen sa kanam, ma ne ko ci mbete kuy jaayu. Waaw, rebelle bu Sonko ngi noonu, sama frère, maa ngi jéggalu frère. Damaa jommi di ween yu lax, nampal ba dagg, nampal seen papa, nampal ñaari xale, muy nampalu benn ponkal ak ñaari goos. Loo bëgg a dégg kati Siise? Yoon da koy soxla dagg ko. Rebelle sama waa ji, rebelle sama waa ji, namm naa la sama frère. Waaye Taan Binta Njaay de jamono ji nag, Taan Binta Njaay nga poñe TikTok. Waaye nag sama yaay Binta Njaay moo neex. Xanaa xamoo leen sama yaay Binta. Man bu ngeen ma laajee koo gën a ragal ci TikTok bi, ma ne leen Taan Binta Njaay. Xanaa gisoo leen ba Taan Binta Njaay di ma cottal, da ngeen a mës a gis ma génn tontu ko? Moom rek laay waate. Mbaa xam ngeen ne moom laa gën a ragal ci TikTok bi. Man coowal Taan Binta Njaay nee naa duma ci dugg, duma laal, duma jege. Moom laa gën a ragal ci TikTok bi. Lii tey jii man mii maa leen ko wax tey, ngeen xam ko. Moom laa gën a respecté ci TikTok bi. Taan Binta duma ko laal, duma ko jege. Lu dul daal tubaari kàlla Taan Binta Njaay yaa baax rek ngay dégg. Duma xuloog moom, xalaatuma ko ci àdduna. Moo gën a dangereux ci TikTok bi. Man de Taan Binta lu ma mënti waxit baax na. Man xuloo Taan Binta ak ay moo man àttanuma ko. Merci rek sama yaay Taan Binta Njaay. Tubaarikàlla sama yaay di nga njëkk a prouvé Mbuur am ci këru pied dans l'eau yi. Nit ku baax la nag de, ma wax leen lool de. Ñim indi Europe ak a bari. Taan Binta Njaay de, bu ngeen xamoon nombre de personnes bi mu jëlee Sénégal indi leen français foofu fii nii Europe gii tey ñu mën a toog bay cappi-cappi, billaahi di ngeen ko jox 17 loxo ci tubaabu milliardaire yi. Ci ñu ko njëkk a am Sénégal ci la bokk. Dafa teel a prouvé mère Binta Njaay, da ngeen koo xamul de. Ay xaj ak fokoseer ak muus ak ñëpp la jël roñ leen indi leen France. Te booba nag dem France nag da jafe na. Nee naa tikki suul ndaa naan sulli baa dool la. Waaye gisuma ko gën a doon vainqueur fii nii ci TikTok bi. Barki Seydina Muhammad, jël ay nit ñu bari indi leen Europe fii. Taan Binta Njaay bokk na ci ñu def loolu. Ku baax la, xol bu rafet la yor. Aka neex. Waaye yow tam 72 heures, yàlla baax na. 72 heures dawoo coow de ci man yaayu lukaa ji. Ah, xam nga temps yi kaay dama raw. Waaw, kon nag diggante maam ak Fanta ni mel leen na ngeen meloon, àdduna amul solo. Man moom bëgguma man ngeen xuloo, yàlla rek a ma tiim, barki Seydina Muhammad. Waaw, Aji Maas moom day ambiance. Aji Maas yii nii da ciy pëtëxlu. Tey jii su maam demoon jubóog Fanta, suba nga gis ko mu dem jubóog Fanta. Ndax Aji Maas bu leen ko boole ci yëf yi. Dangaa tardé baara mbayu xale yi. Yan xale yi doon baara mbay? Rox signe autographe ban la luy loolu?
Ah, Aji Maas kay waxam ji rëy na nag moom. Aji Maas, yemaleel procureur bi. Ah, te nga yemale rek. Su ma sañoon nga bàyyi sa wax ji, yemaleel. Te fi mu toll nii booy wax, ah, yemaleel de. Procureur de la République bi mu ngi fi de. Problème TikTok. Julaa moo doon lëmbal cey julaa. Ay man, julaa jaaxal na ma. Rox tóoroo la yow. Man duma tóoroo, man phacochère laa. Sama horoscope phacochère. Luy loolu? Man duma tóoroo, phacochère laa. Xaw ma phacochère, xaw ma crocodile. Am na bu ma ci doon, est-ce que du crocodile? Xam yow, man géré wu ma yooyu. Yow ay kii nga ak nangam sangam. En tout cas daal xam naa ne xaw ma ban laa ci doon, mais xam naa ne yor naa jikkoy caga, yor naa jikkoy sulaar, te mën naa dikkale, mën naa dem le. Jikko yooyu moom mu ngi ci man. Xaw ma nag phacochère la, xaw ma crocodile la, mais jikko yi moom ma la limal, jikkoy caga, jikkoy sulaar, mën a dikkale, yooyu moom mu ngi ci man. Loolu moom xam naa ko. Xaw ma nag ban horoscope laa. Babelo mën a tooñ, mën a kokkali, duglu sama yoon nekkul. Horoscope. Ah, damaa wax dëgg di ak mën a tooñ, mën a génne xol. Man damaa mën a tooñ, dama lay tooñ ba sa xol bi nga génne ko saam. Damaa mën a kokkali, parce que sëñ Tuubaa léegi sax wàññi naa. Maa mën a kokkali, mën a tooñ, mën a gaaruwaale. Dama lay kokkali, kokkali la ba sa xol bi dagg too ba jeex. Kokkali kay gisuma ku ma ko dàq. Ma pare rek nag pour kokkali waate laay, gisuma ku ma dàq kokkali ci àdduna. Xol bu ñu saam nii rek, génne ko saam ko teg. Xaw ma ban horoscope laa bokk, xaw ma sauvage laa bokk, xaw ma phacochère, xaw ma crocodile la, waaye xam naa ne animal bu sauvage la. Zal Mbay génn na ak Nogoy Kara, yàlla baax na. Loolu moom macha Allah, ñëpp a ci kontaan. Ba pare Zal Mbay, man dama koo namoon, damaa namm baara mbayu Zalam Zal Mbay, baara mbayu Zal Mbay rek bu tubaarikàlla mu njoor ca kaw sànni tànk bi mbaa Zal përier. Zal Mbay rek laa bëgg sama àdduna. Zal dafa neex. Zal di la wax rek bienvenue. Namoon nañ sa baara mbay ak Nogoy Kara. Yàlla musal leen ci cat la leen fa yóbbuwoon, bañ leen faa delloowaan. Moom ku fa war a jaar danga fay jaar. Bu fekkee gën di mbindeef moom moo ci muccut, Sëriñ Tuubaa mucc cee keneen ak keneen. Ñun ay nitu kese lañ, mënuñu cee mucc. Te kaso moom mission la, ku fa war a dem rek danga koy dem. Yàllaa ne woon da ngeen fay jaar. Comme jeex na nag, bu ngeen génnee ngeen xoolaat seen toogaay, defaraat seen toogaay. Ok, parce que seen 3 mois yooyu ngeen fa perdre, amoon na foo xam ne xajoon na ko si yéen. Mais nag comme ndogal la, mooy loolu waaw. Rox di nga participer ci ket bi. Rox yorul sarab ndayam. Ok, kuy jooy mënta nax kuy jooy. Ñaan laa leen mënal. Man rek am naa sama problème bopp di les avocats de ça. Billaahi yoruma, maa nekk vacances, yor ñaari doom ma yoroon yëpp. Vacances yi kii na ay vacances daa metti. Waa léegi daal dëkk boo xam ne kenn du ñaan ci gratuit, lu leen wax ngeen génn xaalis teg. Xanaa xamoo ñaan a dàq xaalis. Da ngay ñaanal nit ki, te man maa ngi leen di ñaanal nii ak di leen jox ay conseil. Bàyyi leen li fu ngeen jël rek teg fa xaalis. Xaalis tu àdduna, waaw, xaalis tu àdduna, xaalis tu àdduna di te joxe du force. Man sama conseil yi ni ma joxe, da ngeen ma koo xeebal. Pourtant tubaarikàlla lu pertinente laa joxe, bu leen ma ko xeebal. Ah, maa wax dëgg di. Non, Zal moom wax dëgg yàlla moom mënta ba bàyyi baara mbay ji. Zal baara mbay ji faaw muy aju ca kaw. Kii nee na gañaa moo ci topp. Ah, incha Allah yàlla baax na. Su ko yàlla waree jeexal rek dina ko jeexal ci barki sëñ Fallou.
Mu ngi nii Rox de jamono ji bu ngeen ko xoolee ngeen xam ne tubaarikàlla yàllaay kese nag la toogi ci réew mi. Esprit tranquille, moral bu dal. Waaw, mu ngi noonu. Te yéen sax nag laajoo leen Fall sa comportement fan yi lan la. Ni Fall comporté woo fan yi yéen jaaxle woo leen ci. Du ngeen laaj Fall lan la, c'est quoi ton secret Fall? Kaa bi lan? Ni Fall temps yi ñëw rek comporté woo dal, yaa ngi dégg, wax lu formidable, def lu formidable, su paree jàll ci leneen. Yéen jaaxalu leen ah? Comme ça daal ni Fall ñëwee nii détailletul, waxatul ci dossier bi, ñëw rek toog kafree, bu paree fay laay fam jàll ci leneen. Jaaxle woo leen ci Fall. Waa sama doom ji l'américain, maa fii loo bëgg a dégg? Fall lan la? Ah, yàlla baax na. Fall yaa ngi wax ay bal, pourtant Fall temps yi waxul ay bal de. Fall daal temps yi civilisation bi dafa yokku. Ah, gisoo leen ne Fall temps yi xuloo tut. Fall day ree rek, lu ñor mu ree, mu ñorul lu lee. Du ngeen laaj Fall lu muy ree? Ah, waxi amour, yéen da ngeen a neex. Fall daal bàyyi leen ko ci jàmmam ji rek. Fall kay temps yi moom dafa cool. Fall temps yi cool na de. Te Fall mu toog cool lekk. Fall bu toogee cool wax la de. Noonu la ma chérie. Ah bon? Kuy Fall? Fall ngi toog. Fall ngi. Ah? Fall ci li mu nekk mooy baax baax bi. Ah waaw waaw, princesse Ndiaye, loolooy baax baax bi. Xanaa xamoo ay wax, ay wax du la yóbbu fenn, dalay yàqal. Dara karis ba ma xamee ne patt dalay defaral, patta neex. Boo noppee sa léppay defaru, boo noppee loo bëggoon sax mu jafale dalay yomb. Moo tax Fall jamono ji ah ci patt gi rek lay toog nii. Waaye j'aime bien la silence de Fall, mais la silence de Fall, ça dit beaucoup de choses. Ah non, sama doom ji maa la raw, tubaarikàlla, maa la raw, tubaarikàlla, macha allah. Ajaratu bintu lay. Ah, Luka moo combat. Waaye tey de barke Seydina Muhammad faa enversé mi ceebam bi rëy na nag. Barke sëñ Touba Mbakke dama lekk bay jàppandu ci miir bii ceeb lii kenn mësu koo gis. Xaw ma sëdd la, xaw ma yaax, waaye tëll bi de tol na ni Luka. Barke sëñ Touba, roof bu saf boo xam ne ba pare faa nekk bandi. Kaani gi ay doñ, ay kii la ci def, ay donju jingeer, ay donju jingeer. Kaani gi safal la ko ci bii peeru neex. Dama lekk ci ceeb ba fi mu toll nii maa ngi diree ko, dama bilimbaane. Ceeb bi dama cee lekk ba lan la? Non, du dara. Waa la Regina sama mag ji, la Regina sama mag ji, namm naa la de. Ah, yàlla baax na. La Regina yaa ngi bind ay bal de. Ah bon, 72 heures pour mboolu.
Mboolu dafa neex. La Regina li mu wax nii yoon dina ko soxla. Ah bon? Rox, tu es marié? Marié wu ma, sëy bi sama ginnaaw la ko laa ko teg mu wadd. Sëyu ma. May ñu tuuti ci silence bi. Non non, bàyyi leen rek ma def silence. Maa ngi bimbaane samay terme. Laa yow yéen bàyyi leen, yéen ay seer ngeen. Modou Mbol de barki sëñ Touba Mbacke la mu déchiré loolu tubaarikàlla namatuma. Dama ne la newoo Chris Brown rek booba déchiré, ay seer ngeen. Booba déchiré tubaarikàlla bu jongama ànd ak fraîche luft luy loolu. Je suis mariée, ne demande plus ça. Ah bon? Booba déchiré bu jongama. Ana Jaara Cees? Jaara Cees a ngi fi, sama chéri boobu. Jaara sama chéri la, tubaarikàlla. C'est la femme de mon frère Aline Diagne, le grand artiste, le grand peintre de tous les temps. Ok, man c'est ma couple préféré. Jaara xale bu discret, xale bu baax, ndeysaan, xale bi toog di sëy normal, macha Allah. Aline dafa baax de, nit ku baax a ngi noonu Aline Diagne. Ba pare dafa reconnaissant. Man sama frère la billaahi. Am na kaa bu danse. Ah, man kaa yi kay bari na. Waa artiste la de, macha Allah. Dem leen ngeen challenge son wam bi, son bu neex la génne. Bu timis gi maase ba ñu ànd daaje. Xaw ma la nag, non loolu noonu yow dafa tuuru ba pare. Jaara voix bi dafa douce, yal na ko Yàlla la fal cat, macha Allah, dafa mën a way. Kaa yi bari na, man dama sonn. Saram ndawili dëkk boo xam ne kaa boo jóg jàll ca kaa ba ca des. Faal de fi mu tollu tarul benn kaa. Faal daal a ngi ci boppam. Faal daal jamono ji kaaw boppam bi sax da koo tege nale. Faawang ci boppam. Xam nga fa man yow fi mu toll nii li ma waroon a wax yëpp wax naa ko. Ñi ko war a dégg ñëpp dégg nañ ko. Waaye léegi Faal lan lay nekk ci toile bi di wax wala muy tontu? Ah, boo indee sa jàngoro ci toile bi, yuuxu wax ko ba ñëpp dégg ko. Doo toog tubaarikàlla def patak organiser, toog seetaan xool fa wànnent di mujjee ki bëtam. Faal fi mu toll nag ci état boobu la nekk. Lan moo dal Tutu Astu? Maa ngi gis ngeen di mentionné Tutu Astu. Tutu c'est ma petite sœur. Lan la yaa quoi? Lu xew ci Tutu Astu? Macha Allah, Tutu waa dañ ko doon tuddal, gis naa ko sañse na. Ay Tutu de waa Tutu moom loolu mu takk moom nu mu tudd? GP Tutu Astu lan la? Lu xew? Lan la lan moo xew ci Tutu Astu? Ay waay, dara duma gis ngeen koy mentionné. Sama chemise bi de xaawun em laa ko jëndee. Bu leen faale rooro. Ah, man kat ku ma xam ni bu ma déggee bu ma sama fit bi danaan tël. Fooy jënde? Fan laa jënde samay jiin? Samay jiin des fois Fashion Nova, des fois Zalando. Damay jënde tam ay jiin Fashion Nova. Fashion Nova jiin yu rafet la ñuy jaay. Tey ceeb bi, non ceeb bi barki Seydina ma, ceeb bu neex, ceeb bu neex, ceeb bu weex bu am bëgg a jóg suul ak daqaar am kaani. Dama cee lekk ba fi mu toll dama bilimbaane. Barki sëñ Tuuba Mbàkke. Nee naa ko kay faa tubaarikàlla. Léegi kay nee naa waa Bruxelles di ngeen ma namm.
Léegi direct Anvers, man moom direct rek. J'habite quoi? Ah, man de wax dëgg Yàlla, li may sol sama bopp laa ko solal. Des fois nag ma dégg ñu naan aka modde nangam sangam, mais vraiment ça là, je m'occupe même pas. En tout cas may xool li ma intéressé, ma jënd ko sol ko, xool li ma jàpp ma sol ko. Keneen nag ku gis ne dafa ñaaw, loolu tant pis hein. En tout cas je vis ma vie comme je veux. Ah, Drakaris damaa jommi kat ci Sëñ Tuuba Mbàkke. Ah, jin yi kay bu rafetee nag maa ko mën a sol tubaarikàlla ci digg waa Dakar Musique. Temps yi foo ne, temps yi dangaa gëj wala temps yi amoo ay ka? Temps yi de gis naa la nga rëkk ci chirurgie bi, nga ne chirurgie bi te buy te toppkatu kaawu intellectuel la kat, danaan nii en fait ba pare noonu la baadool laa ay reetaan. Man daal Dakar Musique jaaxal na ma. Xam naa ne sa jëkkër ji dina la rey nag. Dakar Musique bëgg na ay kaa, te kaa yi en français la koy def, naan en fait, en fait, en fait, ba pare baadool la ay reetaan, reetaan yu baadool la la yor. Baygon monteni waaye yéen kon yéen waaye yow te ma ne ko ci Baygon ne damaa gëj a dégg ay nouvelle am. Mo yow Baygon ci lum ne? Mo yow Ndey Xadi ana Ibra? Ma ne ko Ibra, mo yow Ndey Xadi ana Ibra? Mo yow ana bay? Man de Baygon damaa gëj a xam ci lu mu ne. Waa moom anamu moo ngi siif ba tey. Moom ba tey moom mu ngi joxe ay détails, mu ngi egsi. Barke Seydina Muhammad, barke salaatul fatiha ak Yàlla bu ma yeewu suba, damaa gëj a am ay nouvelle Baygon. Non, non, Baygon du daw de. Ay Baygon di vainqueur. Baygon du daw, vainqueur la Fall la sant. Daw kuy daw xanaa kay kuy daw day fekk nga def dara. Moom nee na deful dara te ci ay preuve am la toog. Bàyyi leen Baygon de. Baygon fi mu jëm xam na ko de. Waaw, ok, bàyyi leen Baygon. C'est que man maa gëj a dégg ay nouvelle Baygon. Man dafa am benn instant dama koo xaw a fàtte tuuti vraiment. Lu ngeen ma wax ci lum ne? Moom mu ngi rëkk ba tey. Ana preuve bi mat na wala ba tey mu ngi wëri preuve? Dégg naa de ay live bu 2021 la fi génneeg deux waaw ba léegi live yooyu mu génne pour lan la? Wala léegi live ci TikTok dañ ko dégg naa pour lan la? Rox am na kaabu danse bari na trop, ça te concerne.
Jabar bu baax a baax a baax, mën a togg. Non, non, nelaw ma de, dama doon wuyu téléphone. Nelaw yi lan laay? Ceeb bi ma lekk nii, ceeb bee neex, dama koy savourer nii. Te xoolal Rakki ak a bëgg ci kaa. Rakki nee na ma son bi du, non, non, nekkul pain, nekkul pain croustillant. Man kay sama pain croustillant bi ñu taf ci TikTok bi, am naa lu ma naqari nag. Sama àdduna laa yeewu rek gis photom ci TikTok bi. Ah, wax dëgg Yàlla, ah, yoon da koy soxla. Ah, man de sama photo tubaarikàlla, waa ji nga xam ne dama koo bëgg, te moom waa ji yëgul ni sax ne man bëgg naa ko. Ma yàgg koo misère, di jël photo bi di ko teg sama wet nii, di ko su may tëdd dama koy teg ci côté njegenaay bi. Ma bëgg waa ji, ah, te waa ji sama faru xarit la, waaye noonu laa ko bëggee, di ko souffrir, ça fait des années. Ma xëy rek gis photom ci TikTok bi. Vraiment, ça m'a fait mal. Vraiment, ça m'a fait mal. Ça m'a fait très mal. Wax dëgg Yàlla. Xaw ma nag ko ku joxe photo bi, xaw ma kan la, xam naa ku ma jege la rek, mais Yàlla dina ko nit. Ah, dama xam ne ma am sama waay, jël photom teg ko sama njegenaay, bëgg ko bee nopp ko ba dof ci waa ji, xëy rek gis ñu taf photom ci TikTok bi. Ça m'a fait très mal. Ah oui, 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 ça m'a fait très mal. Su ma ko waxul, waxuma lu am sa son. Waa man damaa gis ñi naan ma son di da ngeen maa déggul wala? Ah, damaa xam ne nga bëgg nit vraiment, ah, di ko janneer, di ko xalaat guddeeg bëccëg, bëgg ko loolu, nga xëy rek gis photoom ñu teg ko ci TikTok bi. Loolu noonu dafa metti, dafa metti. Moo tax man dinaa sama entourage dinaa ko defaraat. Am na ku ma jege kuy senn, xaw ma nag, am na ku ma jege kuy wax koo xam ngi jël samay vie privée di ko génne. Jot na nag ma defaraat sama taxawaay. Jot na ma defaraat ñi may wax, ñi may waxal. Ah déedéet, xam nga tamit nga yor sa vie privée, nga xëy gis ko ci TikTok bi, loolu ça fait mal. Waaw, moo tax nag il faut ma defaraat sama entourage. Yow xam nga, ah déedéet, li may wax ni dama ñor te dama intéressé, parce que tey waa jiñ taf photoom noonu, xamuñu ndax dafa am jabar, xamuñu ndax dama ko bëggoon di ko nëbb, xamuñu woon ndax am naa lu ma ci doon nëbb ak loolu. Ma xëy rek gis photoom. Nga am na yoo xam ne neexul ci xol daal, neexul te expliquer. Ah, ka eggale létt, mère, ka eggale léttu dara kaas yi, léttu dara léttu dara kaas de du egg dara de kaalay topp létt bi. Non, vraiment, mënuma xool photo bi, ça me rappelle beaucoup de choses. Ah, vraiment, am naa lu ma naqari de. Je vous dis la vérité, ça me fait mal. Ah, nee ko photo bi moom dama ko ñaan rek bu mu ko tafati, parce que loolu moom lu suma wax ne sama point faible la, vraiment. Bugguma gis ñuy taf photo boobu, ça m'a fait très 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 mal. C'est une longue histoire, c'est une longue histoire. Kan moo am kilifa? Bay moo ne dulkatu kumba booy la. Bay goom ba amoon kilifa dina tere na ci live fi di expliquer. Kan moo am kilifa? Moom chaque jour mu ne dañ koo tere yéeg live, te chaque jour mu yéeg ci la.
Chaque jour mu ne ay kilifaam dañ koo tere, te ba tey mu ngi expliqué. Ah, lii de comme feebar. Ah, Yàlla baax na rek. Lii daal Yàlla na ci tubaarikàlla Seex Moodu Roqaya, Maam Faatu Fari Kan, Yàlla na ci Seex Moodu Roqaya sotti ndox mu sedd. Musuma gis lii sama àdduna. Bay gonde, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, day fen ba fàtte ay fenam. Day jékki saay ne kilifaam da koo tere, waaye live bu tàq nga seen ko ca kaw mu toog. Ah, Yàlla baax na. Yàlla na ko Yàlla may énergie bi muy yéegee chaque jour di expliquer. Man moom explication yi moom mënatuma ko. Je suis battue, je ne peux plus. Ma sonn. Bay de, ma ne ko ci bay de, ma ne ko ci bay de buy wax importance muy wutaale loolu de suma rayul. Ana dara mbaa fonto wala julaa de instant bi daa bëgg ma génn fi ma nekk, daa bëgg ma génn gaam. Dara de boo ko gisee julaa, dara kaliste jongama la def be. Waaw, dara de, dara de ñun ñëpp mën nañoo may taar njool ca kaw, macha Allah, sama cat ak sama catu moroom. Dara de elle est toute belle vraiment, wax dëgg Yàlla. Te bu la neexoon nga làqatu ma ne faux compte laa, doo ma gis nga kii, mais man xale yi am nañ ci man confiance ndax xam nañ ne tubaarikàlla ak Rox rek dara du ñaaw. Xale yëpp c'est mes petites sœurs. Waaw, dama leen di protéger comme ni ngeen ko bëggee. Kat Siise sama waa ji. Draka taal na vidéo tey. Tey bàyyi li ngay wax. Tey daa taal vidéo. Bàyyi li ngay wax. Non, non, dangay mbalag rek. Samay jiin rafet na. Non, non, dara taalu vidéo de. Fan kañ la taal vidéo? Daa taal vidéo tey. Dafa muuru. Wanewul kanamam. Dara de boo gisee taat wi, taat wi de jekk gi mu jekk, macha Allah. Masque la takk. Dara te ngaa bañ a dugg si ay taal vidéo, te ngaa continuer rek. TikTok bi baaxuñu de. Ñi génne seen kanam sax ñu ngi réccu li tax ñu génne seen kanam. Fii kay bu fekkee assumé woo, da nga ñëw ak faux compte, toogel noonu rek. Kii nee na dara du faux compte. Ah, kon bu nekkul, ok, kon bu nekkul faux compte kay is ok. Xam nga taf moom nekkul ne ñëpp ko mën a supporter. Dégg nga? Xam nga taf moom nekkul ne ñëpp ko mën a supporter. Waa, man moom faalew ma taf, mais tey am na ñoo xam ne buñ leen di tafee di taf nii mën na leen a jox dépression. Kon est-ce que doo continuer rek ci ni nga nekk rek ba lépp nekkaat en ordre parfait? Du ñëpp de, li Rox mën a àngu, bul foog ne keneen ak keneen mën na koo àngu de. Man moom buñ ma taful sax tafuñu ma. Maa ngi ñëw Belgique boobu ba tey te dégguma leen ñu wax ne mook sang bee nekk ak gisante nañ. Gis nga, ma fàttali leen ko nii, man maa leen ko fàttali. Parce que heure bu ma demaan voyage dañ naan góor la seeteeg dañ koo iri sa hôtel bi. Te Belgique boobu ba tey dégguma ñu wax dara, mais gis nga, fàttali naa leen ni léegi suba bu ñu xëyee dañuy concentré wu ci loolu. Ok, man moom faalewuma loolu, mais lii Rox du yow. Rox, comment tu fais ak li xew yépp TikTok bi mentalement? Léegi li xew lépp ak TikTok bi mentalement. Ah, photo mi mu ngi ci page am. Say jean, on ne parle pas. Merci beaucoup. Sama jean yi suba lëmbal la. Non, non, man li xew ci TikTok bi nii, wax dëgg Yàlla, vraiment lii virtuel la. Xamuñu ma dans la vraie vie. Bis buñ toogee nag wax nag ci sama vie, bu jour boobaa ma génn TikTok. Jour buñ toogee rek ma xam ne ñii li ñuy wax as tuut koy dund wala lii man ci sama vie privée la, su boobaa nag ma nangu ne. Mais boobu ba tey Dañ may fenal rek, dañuy taf ay photo yoo xam ne sax duma ko xam. Keroog dañoo taf xale bu góor boo xam ne ak sama bakkanu doom xaw ma ko sax, mais xam nga man maa bëggul di leen weddil. Am na ku góor kuñ taf naan xaw ma sama far laak sama benn xaw ma kan ak Yàlla bu ma ñibbi suba, kooku xaw ma ko, maa ngi doo gis photo ay reetaan sax damaa jàpp. Dañuy toog di wax histoire yoo xam ne danga naan est-ce que yow mii la ñuy waxal sax, est-ce que kii yow la? Mais man faf naa sax nopp xale bu góor bi ci saa si, ndax dafa croustillant coofe ba am ay bis. Xaw ma kooku fu mu soqeekoo ci àdduna, billaahi wallaahi xaw ma ko. Mais man bëgguma di justifier wu, man damay bëgg rek di dëggal. Xaw ma ko, barki Yàlla ak sama bakkanu doom yi xaw ma ko, billaahi ak Yàlla na ma oto tël, xaw ma kooku, ma waat bi gën a foor, xaw ma ko. C'est la première fois ma gis photo bi, xaw ma fu mu soqeekoo ci maam Adama ak aw. Man daal xëy naa ñu taf photo naan kii la, xaw ma rox, ma ni mujjin ma xool ko nag, mais nag coofe na nag, coofe na. Bu ma ko amee tamit bañu ma ko, tubaarikàlla, am na ay tabletu chocolat te sourire bi mu ngi noonu. Kooku moom ku mu kii. Non, xaw ma ko, xam nga man moom man duma fen, xaw ma ko, mais pain la, coofe na, croustillant na, man nopp naa ko ci saa si sax. Man moom bëgg naa ko fi mu toll, photo bi dama ko bëgg a copier di ko fanaandoo, parce que sëñ Touba pain la, kenn mës ta gis loolu. Waa tubaarikàlla, perfect sama waa ji. Ah, damaa jommi kat, damaa xam ne Non, man su may wax loo xam ne fenuma damay waat, loolu du dara, parce que xam naa ne li may wax dëgg la ci man, waatalu ma nag kii que ce soit, mais kooku xaw ma ko, xaw ma ko de, mais coof la de, wax dëgg Yàlla, elle est toute beau. Man de xam nga ne bu ma amoon genre yooyu man damay bàyyi TikTok. Kooku bu ñëwoon ci man rek ne ma na nga def, maa ngi fi, yee ma bàyyi TikTok. Il est tout beau vraiment, sourire bi rek, ah, perfect sama waa ji, kooku kay coof la. Ah, mais Yàlla nag dafa def ne xaw ma ko, Yàlla rek a ma tiim, xam nga man moom duma fen. Mais comme nag waa Fili Njaago sama waa ji, lan mooy c'est quoi les réseaux, c'est pas fait pour dami Aysatu sama waa ji borom brek men waa jooju de bu ñëwoon man ak moom yee ñu nekk ay na kii sourire bi rek ba ma ko gisee rek ponkal. Te man xam nga dama am faiblesse su ay tablette chocolat, te man tablette chocolat yooyu ma gis déjà man moom jooy naa, man jooy naa coofe be ma ni ah waa ñoom xanaa waxuñu ne waa ji dama sida. Xam naa rox si sonn na man te du yàggul barki dem boo njaay lañ ma fi jiiñ këpp këppal lele jaanju wala waxuñu ne waa ji rox su lele la. Ñoom ndeysaan dañuy wax ba pare contredire seen bopp. Ah, damaa jommi di, xanaa waxoo leen ko dama am feebaru ñeenti leer yi wala waa ji xamul loolu. Xoolal sama tànk yi, les jambes en l'air. Waa ji xamul ne rox daa am feebaru quatre lettres yi. Xoolal ki naan ma rox présente-toi, moi je présente comment même. Moi je suis toujours dans le bouche des gens, même on met les gars que moi je les connais plus jamais dans ma vie. Man de ba ma gëstoo ba yem ci photo waaj di barki Yàlla, dama ne mooyoo kii moom coofe na di reetaan bi rafet na. Waaw baax na, topp leen awus rek, awus de barki sëñ Tuubaa Mbàkke dina dugg àjjana yóbbaane leen. Feebaru méto la am, détache-toi. Feebaru méto la am. Léegi nee naa nag lii rek gis nga keroog nee naa lii rek moom moo ci desoon. Nee naa léegi dañuy dem jëlee ay photo. Non, xaw ma ko nag, billaay Yàlla rek a ma tiim, xaw ma ko sax. Jour biñ ko tafee man ci laa ne moyo kii kan la, man sa guinéen man laa ko tegoon de, barke alxuraanu karim damaa foogoon guinéen la. Man daal ma dégg ñu na ma ni waa Ñii ñoom ban Rox la ñuy waxal? Rox Faal mi soxor musóor wala beneen musóor? Ma ni moyeen ma xool nag waa ji nag coofe, waa ji coofe bee coofe, elle est ordinaire. Ah, xam naa dañ ne xaaral dañ kii. Ah, c'est mélangé mélangé de wax dëgg Yàlla. Rox Bambey Adidas bu rouge bu Rox. Man de xam naa ne nee naa Yàlla daal moo ma wàcc rek daal di may teg nattu. Am na ku ne dindil photo bi balaa nga koy am problème la. Luy loolu yéen waa ji pare kii leen ko waa ji bu ngeen ko xamee tage leen ma ko. Wax dëgg Yàlla yonent bi xaw ma ko, mais nag jàpp naa coppateem, il est tout beau. Rox lu tax nga gaaw a nelaw? Man noon yee sama yaay ngi noon ta Fatima Tanja yaa ngi dégg man gis nga bébé, tu dis quoi mon amour? Xaaral ma xoy leen loxo bi. Yaa gis ki mu tëddal nii ci lal bi, c'est mon amour. Defal ni sa loxo bi tuuti ñu gis la. Defal ni tuuti gisoo nii nii defal. Ay sa Rox defal ni tuuti xaaral mën na loxo gis nga ta Fatima Tanja sama waaji sama saraxule bi aw jam anku baare amoxo yelee nige tubaarikàlla sama yaay ji baax riis bari valeur borom États-Unis yaay Aïcha. Loo bëgg a dégg? Man moom maa ngi ci Aïcha, Aïcha sama doom bi. Kan mooy lu yéen xanaa xàmmewu leen ay loxo mag ak loxo xale? Lii di loxo magum jëmm, loxo mag. Mon amour, mon bébé, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Rox TV, je pense à toi. Yéen ki nekk sang bi xàmme woo leen loxo sang bi, xàmme woo leen loxo yi mel ni Yékini. Loxo sang bi xàmme woo leen ko, xàmme woo leen loxo Yékini yi, xàmme woo leen ko yi. Loxo yi dafa lan? Dangaa jalousie Antoine, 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 yow nee naa la yow yaay number one, jaru ngay jalu na wax. Maa koy mu yaayam, maa ko maa koy mu yaayam, maa koy ko maa koy mu yaayam. Xanaa déggoo leen générique bi? Bu ngeen déggee générique bi rek war ngeen a comprendre. Ah, damaa wax dëgg di boobu ba tey damaa ñëw Belgique te sang bi Belgique la dëkk, te boobu ba tey dégguma leen ngeen ne ñoom ñaar a nekk ci hôtel bi wala ànd ngeen. Dama bëgg mu bir suba, dama bëgg ngeen insister ci loolu. Ah kay, damay dem France mu yëngatu, Belgique bi nag boobu ba tey dégguma mu yëngu, te yéen xam ngeen ne sang bi fi la dëkk. Ah kay, xam naa da ngeen koo fàtte ndax kaayee bari. Ah, loolu comme Kali day mer, Kali na topp fële ne ko day xaar. Waa Rox, lu Youssou Ndour di way foofu, incha Allah Youssou Ndour dafiy ñëw le 18 München, le 19 Francfort. Luy kaa bi pourtant na génn na son bu neex rendre ci hommage Jimmy Mbaye. Xaaral dinaa leen ko kii.
Dinaa leen ko partager. Son bu neex laa. Yow sama waajangoogu ranam de page bi de man lay capturer rek di dugal. Ah, kon dangaa capturer loxo bi noonu rok si sël ranam. Waa day ñëw Londres, même Belgique tam dafiy ñëw. Est-ce que du ñëw la 5 Belgique, xaw ma la 14 la. Loxo yi capturer leen ko ngeen dugal ko, capturer leen ko ngeen dugal ko, yoon da koy soxla. Le 17 la Londres, incha Allah. Lii procureur dina ko soxla. Ah, xaa ba ñëw fay. Xam ngeen lan la? Xaaral mu ñëw fay sama live bi. Wallaay te tëddi, maa ngi tëddi ba suba ak jàmm ak salaam. Waa sonn. Waaye yow Alaaji Mazor Njaay, sama waa ji, tubaarikàlla, borom États-Unis, xale bi nga xam ne day teel a jóg, bari jom, bari valeur, yërëm yaayam, yërëm ay rakkam. Nee na loxo bi lan lox-loxal ban lox-loxal Mazor. Bass Thioung day ñëw. Waaw, luy loolu? Bass Thioung sama goro bi moom moo fi ñëw le 17 Berlin. Lan loo bëgg a déggaat? Sama goro bi chéri Fatou Ndiaye dafi ñëw le 17 Berlin lay ñëw. Ma ne ko ci Berlin lay ñëw. Xale yaa ngi koy pare de, Gambien takku nañ ba dëgër. Kii nee na Bas da koo annulé. Loolu kañ la? Kañ la ko Bas annulé? Xaaral, xastu Urlaub. Aïssatou toox yaa klar. Aber jetzt meine Schatzilein bald fertig. Ich habe nur noch 2 Tage nochmal. Da koo annulé? Déedéet kay. Non, non, Allemagne bi kenn annulé wu ko de. Ma foog ne Canada la ñu annulé. Ma wuy sama yaay. Kii naan wuy sa kan, sama ban yaay moom moo may woo. Ay waay, te ngeen a bañ a jaxase kii yu jàmbur yi. Ma foog ne kii bi lañ annulé Canada. Foog naa Bas day ñëw Berlin de le 17. Ah, te ngeen a vérifier ba pare balaa ngeen a non publier na ko le 21 la. Luy loolu? Ah, Tata Rox, comment tu vas? Je vais bien. Jaara Cissé, Canada bi moom lañ annulé wala Canada bi day am ba tey? Annulé. Waaye fii nag bu Allemagne bi nag, Allemagne bi day am. Bu Canada bi c'est annulé, mais bu Allemagne bi ba tey jotaguma ay tontu. Canada bi xam naa ne annulé. Léegi nag bu Berlin bi nag le 17 dafa waroon tëgg Berlin. Oui, le 21 juin la. Léegi bu Allemagne bi kañ la? Bu Allemagne bi day am kañ la? Le 17 bi day am, incha Allah. Ok, dañoo changé date bi. Mën naa ko laajal sama bopp. Ah, naa ko laajal sama bopp, sama goro la. Day am. Waaw, mu ngi noonu, incha Allah. Loolu vendredi lay tomber parce que le 17 vendredi la, le 18. Loolu kay ku ko mën a continuer def München, def Berlin, def München. Boo demee Bass Thioung le 17, le 18 nga dem Youssou Ndour, le 19 nga continuer Francfort. Loolu dina garaaw de. Allemagne bi day am incha Allah. Kon xale yi takku leen ba mel ni naana. Bass Thioung day ñëw le 17 fii Allemagne. Gambien yi ñu xoolal fii Allemagne, boo fi ñëw doo woo Sénégalais, Gambien yi ngay woo. Gambien yi ñoom moom jaamani fii boo bëggee dégg dëgg. Waa sëy na bu namm naa la. Waa parce que loolu moom maa la ko digal, wool Gambien yi rek.
Ana Poté Saliou la? Amina Poté de dëbb na Sénégal, dafa mel ni bëgg a jóg suul sama waa ji borom ñaari Saliou yi. Ana Poté? Gisuma ko. Sama waa ji daal, tubaarikàlla, ku ànd ak yow daal, ah, séeri naar bi victoire rek lay am. Waaw, gis naa ni nga dëbbee Sénégal, kontaan naa ci yow. Tey rek fi ma demoon sa entrée bi ci Wally Seck bi moom lañ doon seetaan. Waaw, mën mokkal maîtriser dëbb tabaski gi pare guñu ba pare nag. Amina dafa bandi. Amina dafa dem yor nee na xoolal stylu kaana, jël mbaxana yi di ko wengal. Yàlla baax na ne maa ngi ci jàmm chéri. Non faalang ci jàmm. Amina Poté nit ku baax, muñkat. Yal na la Yàlla lafal cat, bàyyi la ci sa sëy bi. Yàlla boo gis loo ragal, nga dem ba màggetandoo ak naar bi. Luy loolu ak sort kan Amina. Amina yow dafa firi ko saf lay def. Ani Luka? Luka nelaw na bu yàgg. Luka nelaw na tey, fañ demoon du ko dëbb ba mokk. Barki Sëriñ Tuuba Mbàkke, ñi tëdd di nelaw. Lu tax ma bëgg la? Mbaa Aysatu du ñëw? Ban Aysatu? Ban Aysatu ngay wax? Aysatu man? Ban Aysatu? Aysatu Gambien. Aysatu fan la jëm? Aysatu day toog xaar. Suñu moroomu jigéen la, mbëggeera ko sono. Mais nag Aysatu nag dangay déconner nag, des fois dangay déconner. Aysatu daal tabaski lay bañ ak bas war a tëgg Gàmbi. Aysatu de lu bas wax mu ne moom lay ay Aysatu bas. Pourtant li muy wax man mii sax mën naa koo moom, ndax lu paase la, ndax fii ñëpp comprendre nañ. Dangaa xër rek jël wax ji féetale ko ci sa bopp, waaye amaana sax mën na bañ a wax ak yow, ndax fii ñun ñëpp ci lañ bokk. Bas bu ko neexee buy tontu, man mii war naa ci mën a bokk ak keneen ak keneen, waaye Aysatu dangaa jël xew mi yëpp féetale ko sa bopp. Nee na ko mën ngaa gaaruwaale. Aysatu, Aysatu Faatu Njaay mi nga xam ne day kukkali, day dagg xol, day jàpp xolu mag di ko corote. Te ngaa génn ci ñii te nga vivre sa vivre. Yow yaa ngi Finlande gi, suñu borom dimbali na. Xale yi dañoo réew de, dañuy kokkali mag. Man ba ma xamee loolu laa leen jël doomoo leen. Waaw, génnal ci li nga nekk.